Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Moo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen bal, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yi mu naal yépp yéene ko liggéeyal maamam a Cheikhul Khadim, mu defe ko ni mu ko bëggee. Nuyu kilifa gu baax gu tedd gi nga xam ne moom la ñu nekk ci kanamam, muy Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Ali moom Cheikh Mamadou Moustapha. Jataay bu sell bi, jataay bu tedd bi, ci bis bu mag bi nga xam ne bisu fàttaliku la, bis la boo xam ne it bisu ñaan la, mooy bis bi nga xam ne moom la sëriñ bi tànnoon dëkkaale ak boromam, te doomam ju baax ju sell di Cheikh Mamadou Moustapha al Karim indi woon ko ci dëkk bi ci bis bi Touba. Njaboot gi di ko fàttali ko waxtu wu nekk ci ndigal ba sunu borom indiwaat ñu ci jotaay bi. Kon noo ngi sant Yàlla borom bi, ñaan Yàlla njaboot gi nga xam ne ñoo ko baaxoo taxawee ak taalibe bi yépp, sunu borom kàttanal leen, dëgëral leen. Waaye it ñaanal njaboot gi nga xam ne it ñoo ko baaxoo taxawee waxtu wu nekk, sunu borom gën leen a dëgëral. Noo ngi nuyu sunu wëllëre al imam Ñang, moom di kenn ci ñun, sëñ Mahamadul Mamoun Ñang di way juróom, noo ngi ko ziyaare, moom ngi jël nuyoo yëpp teg ko ci loxo sëriñ imam. Sëriñ bi waxoon ne nag ñu waxtaane lenn ci njàngaleem sëriñ bi ci mbindam, waaye lenn ci li nga xam ne mooy waral yàqu-yàqu jamono. Mu nekk nag tomb boo xam ne bu ñëw ci jamonoom la, ndax delluwaat ci njàngaleem sëriñ bi, defe naa ku xam dara dana xam ne mooy li ñuy tuddee solution. La ca toppit mooy xam yenn yi mën a yàq, dana tax nit ki mën a moytandiku bu baax. Kon sëriñ bi tomb boobu la waxoon mu jéem koo waxtaane, ndax ki nga xam ne moom la moo waral bis bi tey di Cheikhul Khadim, dundam gépp, yëngoom bépp, dalam bépp, luy jagal adduna ak alaxira rek la. Nit ki am saada, mu texe goo xam ne al abadiya lay doon. Kon ku fàttaliku sëriñ bi rek xam ne lu mu bind ak lu mu jëf ak lu mu digle, la cay nekk lépp mooy njariñul adduna, njariñul alaxira. Loolu nag lu bari la loo xam ne loo ci jël waxtaane ko rek dana nekk lu mat ab yóbbal, waaye ngir xataayu jamono dana nu mën a tànn lu ci nekk as lëf waxtaane ko ngir nu mën koo jariñoo. Ndax xam ngeen ne sëriñ bi, bi mu ñëwee jamono, jaar fii doomi soxna yépp di jaar ci zahir, muy jàng ak jàngale, dafa jot ndigal lu bàyyi ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, jóge ci boromam, te mooy rabbi asxaabaka bil himma. Te defe naa bu ñuy waxee ak tarbiya, defe naa day defar jikko, waaye day defar jëmm, defar ruux. Te bu loolu amee ci la diine nit ki door a mate. Te borom xam-xam yi tënk nañ ne li ñuy tudde tasawuf dafay nekk xulqan wa diinan, nekk jikko ngir muamalaat yi ak nit ñi, comportement, jikko ju rafet, waaye nekk yi diine ju sell. Loolu day mel ni ñi dégg maanaa dëgg-dëgg xam nañu ne ñaar yooyu rek moo koy tënk. Moo tax dañuy wax ne ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi islaam yi dañu amoon yitte ju rëy ci luy yéwénal xol, waaye luy yéwéne it ay cër. Li tax Sëñ Tuubaa doy waar fi ne mboolem borom xam-xam yi ñuy wax yépp, buñ bindee ba dajale ñu jàng ko ci ay coono yu ne, bu ñu dikkee wenn bayit dañu fekk Sëñ Tuubaa tënk ko ci.
Ndax bari na lu may janal di jéem a góorgóorlu gëstu. Ñu wax ne ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee borom xam-xam yi yar bakkan, tarbiyatu nafs, seen yitte yépp mooy loo xam ne mooy yéwénal ab xol, mooy yéwénal ay cër. Loola nag ñu ne des koy fekk ci bu dee liy yéwénal cër yi, ñoom danañ ko fekk ci ñett. Ba ca jiitu mooy ragal Yàlla ak jub ak tuub jëm ci boromam moo jiitu, ak tawba. Bu dee liy jagal xol, ñu ne ñett: dëggu ak sellal ak dal. Te gis nga sëñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu, bi muy indi ci sëñ bi loolu rek, dafa wax ne: wal xawsu wal miqyaas rabba qulubana wa ajsamana fal kullu safin wa naim. Moo tax ba adduna di tukki, lu la waay mën a jàngal lu mu rëy rëy, bu waxee xet na sa gëstu. Li may wax nag, nit ñi nag leen jàppee borom xam-xam mooy ku mën ne diw nee di tuddi tur te doo xam seeni dëkk. Waaye wóor na ma ne man nit moom ci adduna mënta andi luñ wax mën a jariñ nit te xaw doo xam fu ko Sëñ Tuubaa wax, wala boo ca defee yitte xam fu ko Sëñ Tuubaa wax. Nga bañ caa yegg nag, mën naa am baa mu bañ a doon sa yitte, wala ñu wax ko ci sëñ bi, wala sëñ bi pratique. Te sëñ bay gën a wóor leen, ndax defar nit ba mu jag, defar jikkoom, defar jëmmam, mu tàggatu ci topp Yàlla ak nungoo liggéey ak wéetal boromam, waaye defar xolam ba mucc ci mbooleem axyaar yi ak rasail yi. Defe naa réussite bi ci Sëñ Tuubaa am moom, amul kenn ku mas di tërbiya di defaree ba am réussite bu toll noonu mu am. Man nga ko xool misaal yéen rek, tey fépp am na opposant, adduna bi yëpp, bu dee ci ñey politique, bu dee ci diine, bu dee ci ba ci borom xam-xam yi. Mais tey xoolal a tariqatul muridiyya, benn baata ko yor. Loo bari daraja, loo bari xam-xam, loo bari mbooloo, da nga naan ndigal rek ci sa kilifa, sa kilifa jëlee ci kilifaam ba mu egg ci kilifa bu mag. Te musul am benn changement. Doon ko ne am nga man-man, am nga sañ-sañ it, da nga sukkandikoo teggin yooyu. Loolu nag doonoon na loo xam ne wane na ci melo yooyu. Sëriñ bi nag, bi mu xamee loolu, xam ne aji ki bëgg a jag am na nu mu war a doxe. Loolu mooy lan? Mooy jëm ci boromam. Bi mu ñëwee rek, li tax mu jëkk a wone aw yoon, wone am njàngaliin, mooy dafa ñëw ngir bëgg a jariñ ñëpp. Réforme bi mu def, islah ijtimaai bi Sëñ Tuubaa def, mooy bi mu ñëwee dafa fekk li ñuy tudde ak taxassub, nit ñi mën a parparloo, doon ko ne du mën a ñàkk féete, waaye ñu bañ koo defee ci beneen façon bi, mooy def ananiya wa hubbu daat, intérêt personnel, naa jariñu man dong. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee loolu la fi jëkk a jële. Ndax li ngay xamee loolu mooy ba ci tariqa bii ñuy tudde na tariqal muridiyya, kenn waxul al mbakki aw al musubi aw al ahmadi, bal a tariqatul muridiyya. Kon généralisé na ci ku namm Yàlla. Kon des na ci yow mi jëm ci suñu borom, yitte ji ngay am ba dem ci Yàlla, sëriñ baa ngi la cay sonn. Loolu rek doyoon na ci li tax bi sëñ bi ñëwee fekk jamono jaxasoo, nit ñi namm Yàlla bari, borom xam-xam yi bari, sëriñ si bari, ku ne bari. Sëñ Tuubaa na ku bëgg a jëm ci Yàlla te namm Yàlla te sa yitte di Yàlla, ñëwal nu dem. Kon Yàlla kese jooju rek doyoon na ci nit ku ñëw, intérêt yi ni mu baree traversé la ci sa kanam. Ndax jamono bi muy woote moom sëriñ bi, doonu loon ku am alal ku naan dafa bari xaalis, wooteegul yoon yi ban naan ay taalibe dafa ñëw nangam, nga xam ne daana bëgg dara, di dox bindub kaamil, di dox ay fan, di def tànku neen, di ànd ak ay taalibeem, te la muy lijjanti lu néew lay doon te du tax mu sotti. Waaye benn proposition bu mas a bàyyi ko fenn jëm si ci moom te jëmul ci Yàlla, du ko accepté. Te lam cay tontu lu rëy lay doon. Loolu doy na rek boo doon xool diggante keroog bi way juróom génne àdduna ci 1300 di sëñ Mbacké Mor Anta Sali, proposition yi mu jotoon yépp ci jafe jamono ci moom ak diisaay ngir mu dem ci ñooñu àdduna, ngir ñooñu am nuñ ko yore, soutenir ko ci dara. Dégg nga, ba muy tontu da ngay déglu mu laaxasa bi nga war a def ci xasiida gi ni mu ko jàngalee. Dañ maa wax ne qaalu li yarkan li abwaabi salatin, demal ci bunti wuur yi, loo fay fekk tahus jawaïsa tuxni kulla ma xiini, da nga fa am ay payoor yu la soutenir waxtu wu nekk ci lépp looy bëgg. Waaye fa qultu, ma ne leen hasbi rabbi, man Yàlla doy na ma. Waa léegi ndax Yàlla doy na, doy na ma rek, waktafaytu bihi, doyloo naa ko. Waaye walastu radiya gayra al ilmi wa diin, lu dul xam-xam doo diine, ku ma fa seet man Ahmadou Bamba doo ma gis, lii la am yitte. Loolu xanaa doyoon na bu fekkoon ne adduna bu nekk, cérémonie bu ne ci adduna, bu ñu fa dajee, forum bu ñu woote ci adduna, bu ñu tënkoon lii wax ko rek, doy na ci. Léegi Sëñ Tuubaa duutu am tuuma, kenn duutu ko gisee gisee wu rafetul, ndax fii ko taxoon a jóg Nañ bañ di jaawale nag sëñ bi keneen. Sëñ bi moom laa wax, moom fii la ne, lii la wax ne moo ko tax a jóg. Mu wax ne bu fekkee ne bëgg poñe xiif, nan la may jañsee ci ma jëm ci ëtti wuur yi nga xam ne booba lekk mooy Yàlla, nangu alal nit, not ko, dox ci lu jaaduwul lay doon. Mu ne fa kayfa yab'aduni hubbal xutaami ila jiwaari man duuruhum rawdu shayatin. Waaye ba tey wuute gi mooy jàppoon nañ ne ki taxoo ak wuur yi moo am pouvoir, koo koy borom succès. Ba da nga gis fi ne bu nit amul loola ñu xeeboon ko ñoom. Mu ne leen man bu fekkee ne in ka ba muy wax xasida rajaxtu li nafsi fa tahabtu xasaati wa naadaytu qawmi faxtasabtu xayaati ramaw ni bi xukmi fi shibaabi wa laytani aqibtu wa lam ajzax li qawli udaati. Ca biir nag dacaa yegg ba ne sarrat luutatul ajaabi fiha kama sara luhaabul afaaxi fi masiri furatin fa jaat ka sawbin dama ruqaatan mushakkalatul alwaani mutaraat. Mu ne yëf yi dafa mel ni ndox mu neex muy daw, ñu jël dangari jaan toqal ko ca, mu mel ni mbubb moo xam ne dafa bëri couleur vert, jaune, bleu, xonq, lu ne na ca, kenn xamatu yëf yi mu doon. Léegi ñu bëgg a natte ñi ci mbedd mi yoon wi, sëriñ si liggéeyu, sëriñ si état leen yor, sëriñ si jaamul Yàlla. Te yow ña ngi koy wax, ña nga gis la, am na ñu gisoo leen, xamoo seen i tool, xamoo seen i dëkk, xamoo seen i doom, mosoo dem ci ñoom. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la yaani, li la concerné xamoo ko, mandu ci. Am na ñooñu kenn jaarewul ci ñoom yàpp Sëriñ Tuubaa, kenn jaarewul ci ñoom yàpp yoon wi. Te loolu mën naa cee cité, tey damaa nekk ci kanam Cheikh ak sëñ Cheikh Aliou, mais mën naa cee cité ay téeméeri téeméeri sëti Sëñ Tuubaa yu mel noonu. Waaye Serigne Cheikh mii, kenn ku ne xam na ne diine jëmul Sëñ Cheikh, ndax dëkk boobu am na juma, am daaray Alxuraan. Yoon wi jëmul sëñ Cheikh, ndax nangu naa liggéey, nangu naa jaamu Yàlla, bokk gi jëmu ko, rafetoo na digganteem ak ñëpp, amul xaar ma Yàlla kenn. Lu ko waay wax mu muñ, te lu ko waay wax xam na lu ma tontu du fay. Xanaa kon diine jëmu ko, ak bokk jëmu ko, yoon wi jëmu ko. Kon sëñ bi, Yàlla Yàlla guddal sa fan, Yàlla Yàlla yàggal la, Yàlla yàgg wéral la, barke Xaadimu Rasuul. Noo ngi am mbégte bu baax a baax di sant taalibe bi yëpp nag, di leen gërëm, di ko jaaree ci sëñ Abdoulahi Jaw mi ak sëñ Souley Lo, ñu jàllale ñu ko ci bokk yëpp. Noo ngi gërëm ñëpp, di baal wax sëñ imam, xaj na bu ñëwee yi ci nekk ci ay njuumteeg ay ñàkk dégg yëf yi bu baax, danañu ko mën a mottali. Waaye sëñ Cheikh daal sant nañ bu baax, ndax kilifa nga koo xam ne woyof nga, yaatu nga, laabir nga, xajoo nga ñëpp, mën ngaa sagal nit, mën ngaa yiir ñëpp. Yàlla na la Yàlla yàggal, defal la sa bëgg ci sëñ bi, li nga bëgg ci sëñ bi Yàlla na am, li sëñ bëgg ci yow Yàlla na am. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.